Ennemis, vous êtes que des adversaires de presque 3 minutes wala 4 minutes, match bi, combat bi du ko passé. Kon adversité amu ci. Vous êtes des adversaires certes, mais vous n'êtes pas des adversaires wala des ennemis. Na ngeen ko rafetal, mu rafetal soow mi, Soma kontaan sawar ci bu ëllëgee. Nee na moom tey dafa bëgg muy nekk ay deuxième édition, troisième, quatrième. Mais pourquoi soo daane yow tey mënoo am nga droit imposer Ousseynou na ko maay bëre waat drapeau Soma? Mais soo fi defee dara nag su noonu, man damay bañ, Soma day bañ, dafa naan booy boobu génne ko te yow da ngaa war a doon champion. Sombi tam li may wax kii laa lay wax de, dama leen di ñaax rek, du dëgg. Ay ca kon nag maa ngi la laaj léegi, lan nga fas yéene avant Ousseynou di tëj, lan nga fas yéene jëm le 11 yóbbul ko surprise comme promoteur bi ak sa parrain bi nga taxaw di Soma, lan nga leen bëgg a defal ci bés bi? Ndax pare ngay mobiliser ëppale kii ay supporters? Ndax su arbitre bi sifflé di nga dëggal sa bopp? Ay ndax yow di nga indi lu bees loo xamante ni xale yi xalaatuñu ko, da nga ñëw rek tuuti seen yow? Ndax da ngaa bëgg a indi lu bees ci bés ba loo xamante ni man sax mosuma ko gis?
Jërëjëf père. Ginnaaw ba auzu billah bismillah inna waliya, dañuy sant Yàlla bu baax, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur bu baax a baax, di ñaanal sama papa tëdd, Yàlla na ko gënal fii ñu jógee, di ko ñaanal bépp waajur bu dëddu rek, Yàlla na la suñu borom yërëm xare la àjjana. Di ñaanal sama yaay tamit, Yàlla bàyyi ko ba mu fekk sama njëriñ ak mboolem yaay bu fi def rek. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu waa Parcelles, di nuyu waa Cambérène bi ma jógee, mboolem booy tamit maa leen nuyu bu baax a baax a baax, santaat Yàlla bu baax. Waaw, comme li nga ma laaj ak père, le 11 moom incha allahu rabbi maa ak Sombi lu fay neex rek man maa koy def. Bu dee mbooloo maa ko fay indi incha allah, bu dee fecc maa koy def, bu dee bëre maa koy def, daam daam bi yóbbu drapeau bi Cambérène incha allah. Incha allah noonu lay demee.
Ma ne Yàlla dogal na sa premier combat, xam nga ma xam man maa la tuusal.
Waaw. Waaw.
Koro yaa bëre ni nga ko waxee ni koro noonu nga ko defee, ndax da ngay dëggal ni loola da nga koo tand woon wala lu nekk ci yow la, lu naturel la?
Père, man ne ko réel mooy sama turandoo, moom laa xool ba mu doy ma, ma tuddee ko sama bopp. Yaakaar naa même bu dee ñaari qualité sax mu ngi si man quoi. Te loolu bu soobee Yàlla, comme ni nga ko waxee rek, bee passé dañ doon lancement rek, film bi incha allah le 11 lay doon.
Da ngaa bippé rek sone ko.
Su nekkuma incha allah rabi le 11 lay lépp di leer. Waaw, noonu la demee fii di tuus noonu lay demee.
Aïcha, dégg nga ko léegi. Ah, xaw ma nag tombé waral ay gaaf, xaw ma loolu lu muy récité waat la, mais ce qui est sûr et certain, Matou koroog mobilisé na, yàggul dara ci saison bu bees bii mobilisé na. Koroog xale yi féete woon nii, soo ñëwee ci sonorisation bi, xale yi féete nii moo leen fa indi. Tey bi arbitre bi dafa dox ci kaw adversaire am, def li nga xamante ni mooy différence bi, daan ko jël bu leer nañ, dem yoonam. Site internet yëpp topp ko ndax jël bu rëy extraordinaire moom la daan. Journée boobu lay nettali nag. Sombi nag moom xam nga ne benn affaire la, wax nga sa wax, waaye xamal ni ka nga amoon koroog ak kii du benn. Loolu man xam maa la koy wax, man dama lay mettre en garde. Ay ca Sombi, waa Sombi, yow ñu bàyyi fi, yow nga bàyyi fi Garga Mbossé, ñii naan alcool, ñii naan peinture jaune, ñii naan ketchup, ñii naan li, yow nga ne Sombi ak nu mu noyee ak nu mu gaaw a reesee, nga xam boo ci defee meew def ci soow dara dootu ko dàq. Lu tax nga nangu jël lu neex loolu di ko tuddee sa bopp? Bu la lekkee ci jour bi lay def?
Loolu am na, xam nga su amee yooyu day neex. Père, xaaral ma nuyoo ba pare.
Bu la neexee kenn terewu laa dund.
Affaire bi jàppal ma. Omar Saliou laay jëkk a waxal nag, tooñ na ma parce que ba nga xamee ne affaire bi day mel nii, waroon nga maa wax ma àndaale sombi bi.
Ngeen daal Sombi mais Sombi bi bés baa ngi fi.
Waaw. Non, lii du lu ndaw de, yéen a ko def lu ndaw de, mais lii du lu ndaw. Maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, xam nga, di nuyu suñu papa yi fi toog ak suñu mag yi, di nuyu promoteur bi Ousseynou ak Omar Saliou ak grand bi mu tuddee drapeau bi. Maa ngi nuyu sa waay kii nu mu tuddati sax,
Ne ko réer la yaa ko gën a xam.
nee ko maa ngi lay nuyu.
Wóor na ma ne seetaan nga yaa ngi woon sa làmb joxoon ba mu yóbbu waaj toog kanam.
Non, loolu da see dal. Maa ngi ñaanal sama papa, Yàlla na ko yaara xaare àjjana, ak papaay nee ko ak papaay ñëpp ñu génn àddina quoi, xam nga. Di ñaanal sama yaay, Yàlla baax ko ba mu fekkee sama njëriñ. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di woo waa Géejawaay Gunaas.
Bon,
Waaw, maa ngi woo ñëpp, di woo waa Bawol, képp kuy Bawol Bawol maa lay woo ci combat bi. Waaw, kii nag moom nee na daa bippe, xaw ma wala message la envoyé, daa bippe.
waaw, soneegul, waaw, daa bi soneegul, waaw.
Kii jour boobu noonu maa ngi moom crédit bi nekk Sénégal yëpp laay jënd.
Loolu nag moom mënu na, non, loolu moom mënu na, loolu moom mënu na.
Kii du woote, du da nga ne moom daa mboot jëlu bu rëy. Man de maa jox ponkal ma duma ko ba mu daw génn stade bi, mu ñëwaat ma jàpp ko daan ko.
Te buñ saalaa noonu laa lay def. Làmb ji fi nga ko teg nee ko du foofu. Bàyyil sëriñ yi nga dem liggéey. Man instant yi sax dama am lu ma metti parce que sama xel mépp entraînement la ne. Gis nga ma carax yi laa sol. Sa mbubb mi nga xam ne mat na ñaari mbubb. Baax na, del naxe rek di dem. Loos yàggatul de nee ko. Dangaa yaru nag, bugguma la woon def dara, mais sa booy. Waa baax na. Sa booy ñu ngi lay dugal da ngaa sob rek.
Sombi. Sombi kontaan nañu. Xam nga affaire bi moom li ñu wax naan waaw waaw waaw, nii la rek lañ bëgg nag.
Waa baax na. Doo sérieux normal nga sol sa yooyu waaye
Mais lu mu sol rek sol nga ko nag, nañu waxante dëgg nag. Yére tenue traditionnelle la sol nga sol ko, mu sol xaftaan, yéen ñaa ne am na lu ngeen di nëbb.
dara nekkul, dara nekk.
Yaa ngi nëbb sa strong, mu ngi nëbb strong am da ngeen liggéey. Mais coach moom doful, xam na kenn ku liggéey xam na, ku liggéeyul xam na.
Waaw,
Te buñ ci accès na ba ngeen futeeku nii lay demee de. Ah, Assane day Ousseynou day taxaw, moom Thomas taxaw, ngeen futeeku nu dungu ma taxaw di wax lu man neex.
lii lan la?
Lii Sall la Thomas.
Su ko moom. Waaw, nañ ko invité ñu xool ku gën a liggéey maa moom.
Kooku des na ci yéen, moom nee na may na leen 2 mois.
Waaw waaw
Ah, kooku des na ci yéen te la 11 des na.
waaw.
Waxtaan leen ak kii, man loolu du ma ci sox, du ma ci détail sax quoi. Léegi nag benn bés la muy la 11, benn parrain la muy Thomas, ñaari mbër la, waaye dama leen xamal ne leen bés boobu ñaari ndamay dugg waaye benn ay génn. Làmb mel noonu, ñaari ndamay dugg chaque jour mais benn ay génn. Mu ngi ni maa ngi ak benn. Ñaari ndam yooyu nag xaw ma ku ko ciy génne ci yéen ñaar, waaye Ousseynou daal mi ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu leen dara jot, Yàlla ngeen mobiliser ñëw indil ko.
Amin amin waay,
Thomas mi ngi leen di ñaanal jour boobu tam Yàlla bu ci kenn blessé, bu ci kenn am benn problème.
amin waay.
Mais defal na leen déjà teraanga boo xamante ni yéen c'est sûr et certain que ne amul benn salle booy dugg doo fa fay 5000 par jour. Mu defal la ko 2 mois, xam nga loolu ñaata la? Ça fait plus de 200 000.
Waaw waaw.
Teraanga du tuuti, loolu da ngeen ko war a tàccu.
Déedéet.
Bala may joxe micro bi ngeen wax ci loolu, wax leen ci loolu, loolu Thomas def wax ci, wax ko ci kii baa ngi leen di xool.
Tooma li mu def am na solo, ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak war gi yaram, di ko ñaanal Yàlla njabootam googu mu wax ñu dund ba di ko jëriñ di jëriñ ñeneen. Waaw, di ko wax nag mu jàpp ci combat bi bu baax, si billet yeeg yooyu xam nga.
Ah, jàpp na jàpp na ci Ah, da nga bëgg mu dolli mu dolli.
Waaw, mooy loolu Tooma. Waaw, loo jàpp doyul Tooma.
Looy wax ci Ousseynou mi la tànn nag, bàyyi sa morom ba yëpp tànn leen, yow yaay bëre drapeau.
Ousseynou aw ma fayam, barke sëñ Bamba, bu ma fayoon 5000 ma bëre.
Ah ah
Junni junni bu ma ko fayoon ma bëreel ko Ousseynou, parce que xam nga lu tax moom dafa baax, Omar Saliou dafa baax, xam nga mooy loolu quoi.
ah.
Te moom baax alalu Yàlla la. Ñun moom xam nga am na yoo xamante ne nii nekkuñu si, mais nga jàpp ñu te Yàlla tax rek moo nu gënal lépp. Te Ousseynou loolu la def, moo tax ñu ngi koy ñaanal muy taxawal ay combat, Yàlla bàyyi ko fi. Mooy loolu, lu mu bëgg si laam moo xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Waxal ne ko mu waaj.
Ne ko réel bala ngay joxoo promoteur bi, looy wax ci salle bi ak teraanga bi leen Thomas defal ak promoteur bii di Ousseynou, li mu leen bàyyi ñëpp mbër yëpp tànn leen, ñoo am ci yéen yaakaar, yéen ñaar yaakaar ne yéen a war a neexal bésu Thomas bi, loo ci wax?
Waaw, Ousseynou dañ koy santaat bu baax rek, comme ni ko sa waay waxee rek, ndax li yombul quoi, ndax mbëri bëri nañ fi, mu tànn ñu ñun ñaar, yaakaar naa am na lu mu séntu si ñun. Yaakaar boobu nag Yàlla bu ko suñu borom tas quoi, Yàlla na ko dégg. Ah, Thomas tamit comme li nga wax rek, comme ni ñuy fas yéene jàppale nii, dañ koy santaat bu baax a baax rek, ndax loolu yamit yombul quoi, nit ak alalam mu xool ko, xool ko ko neex defal ko ko tamit, dañ ko koy santaat bu baax di ko gërëm quoi. Kii nag moom dafa baax rek li muy wax nii. Sa waay da ngay déglu ma wax la, dama ni la wax ju bëri ji nga nekkee nga bàyyi ko, nga ma ay li nga nekkee ay waxum ay àll beeg yooyu noonu, loolu noonu yow yaa ko xam, loolu noonu yow yaa ko xam. Te bu la ko yàggatul, liggéey nga ak liggéeyu ma, dugg nga si àll beeg dugg naa si àll bi, amul importance.
Bu doon suba la
La 11 bu soobee Yàlla buñ simee ko di nga xam ne lépp dëgg la.
leen dee dal boo yegg jéeg nga mbokk yaakaar sa bopp. Loolu wax manqué micro yi nee ko dañu jox man taxul ñu wax.
Yow dalal nga naa ma ay booy boobu noonu, yow kooku moo la mën aller retour, te bu jour ba di nga xam ne maa la mën six aller retour.
Barke sëñ Bamba mënuma laa xam ne ngay cër bu ma la ko àggee.
Yow nga naan ma ay léew ak laa, yow doo dërëm.
Waaw, baax na.
Yow sombi noonu ngay tuddee sombi, loolu turu comédien yooyu noonu.
Sombi bii doo si lekk, di nga ko gis mais doo si lekk.
Sombi boobu du ma si def soow, du ma si def suukar, du ma si def meew, suukar rek, tuuti suukar laa si def, jàlle la nga naan may léew la, da ngaa neex rek waaye.
Lu leer laa lay wax. Xam nga suura nii suukar doo am suukaru jabet nga am, da ngaa soob rek. Boo ko lekkee say mbokk ngay sonal. Billaay wallaay.
Waaw, léegi nag waa jeex na. E ne ko Sombi,
Billaay da ngay soob. Barke sëñ Tuuba Mbàkke nee ko boo déggalee sa bopp lamb salaat moo
waa jërëjëf.
billaay wallaay.
Waa léegi nag mbasa mbasa, waa léegi mbasa mbasa, léegi nag ma ñëw Sombi, ma ñëw, bul yàq liggéey bi.
Da ngaa neex rek. Maa la xool sama mel ni.
Ne ko réel may ma tuuti ma ñëw. Léegi nag Dafa am loo xam ne Yàlla moo koy def. Wax tuuti, job lu bari. Am ambition bu dul jeex, macha Allah. At mu jot boo tëggee